Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Yenn jëmm moo sañoon a wax ay jamono ne Siteu du daanu mukk ci combat bi, du laal suuf, waaye ba mu ko doon wax kenn mënul woon a imaginer ni lii la doon wax, mooy Siteu Modou Lo mënu koo bëre ba daan ko ci biir làmb ji. Ñu bëri ne woon nañ nag Modou Lo moo ko mën, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, waaye sëñ bi li mu gisoon rek la wax. Sëriñ Abo Diop sëtuk sëñ Massamba Diop Sam bi dafa am ci lu mu jóge, waaye dafa am ci lu mu war a waxtaan ak sénégalais yi. Lu baree bari lu mu denc ci xolam tey da ko war a génne. Dafa ànd ak Ousmane Sonko ba démb, ba démb dara dul dara. Mook moom 2017, 2018, 2019, waaye mook Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko nekk premier ministre. Législatif yi sëñ bi dañ koo gisul benn yoon mu génn wax ci. Lu tax wala lu mu digaale ak Ousmane Sonko la, seen diggante la, tey dina leer. Ndax ñu bëri nee nañ projet bi am na lu ci nekk loo xamante ni kenn waxu ko. Dafa bokk nag ci sëriñ yi porté woon projet bi bi muy métti. Mu war a waxtaan ak askanuk Sénégal tey, waaye làmb ji li ci lënt mbiri sëriñ la, mbiri baatin la, te dañuy bàyyi borom baatin yi daat ciy wax nag buñ bëggee lu leer naññ. Sot gi ñuy wax ndax dëgg la, mystiquement am na. Sëriñ Abo Diop sëtu sëñ Massamba Diop Sam bi fa mu taxawoon bi wax ni Siteu du daanu, ngembam du laal suuf, foofu la toogaat tey ngir waxtaan ak askan wi lu leer. Balaa boobu dañ koy bàyyi sëriñ Abo Diop sëtu sëriñ Massamba Diop Sam bi mu nuy mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alladina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Maa ngi nuyu mboolem jullit ni ma ko baaxoo defee. Nuyoo ba gën a rafet te gën a yell ci diggante jullit ak moroomam, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen fay nuyoo Mouhamadul Amin, di santati bu baax a baax a baax a baax seeni tànk fii ci sama kër, ndax seenu sawar ci tasaare lu baax. Duma deñ mukk di ko wax. Da ngeen a doon site boo xamante ne si ni da ngeen a sawar ci tasaare lu baax, ab safaan duñ leen ci dégg. Moo tax fi ma mën a génn, ñi koy sàkku ci man bari na, waaye ci yéen rek laay taamoo di génn. Waaye jataay bii ñuy amal waxtu wu nekk nga xamante ne si ni ngir tasaare li ma Yàlla sédd ci xam-xam rek moom moo ko sabab. Saa bu ñu ko toogee rek damay bég, ndax damay jàpp ni doomu aadama bu nekk la Yàlla def ci yow ci nga mën a dimbale sa moroom doomu aadama. Man li Yàlla def ci man mooy ay xeeti xam-xam yoo xam ni gàllankoor yu doomu aadama mën a nekk ci àdduna ak fu mu mën a nekk ci àdduna, su ko Yàlla defalee tawfeex mu jot ma, suñ borom mën na koo dindil gàllankoor yooyu. Man xam-xam yooyu la Yàlla def ci man. Kon tey ji xam-xam yooyu Yàlla def ci man, bu fekkente ne da ngeen di ñëw saa su nekk ngir ñu koy waxtaane, jataay yooyu dama ciy bëgg, ndax dama jàpp ne xam-xam bi Yàlla def ci man du lu ma may, lu ma dénk la rek, responsabilité la boo xam bu ëllëgee bu may laaj. Moo tax ma jàpp ni dama cee war a tane képp koo xam ne dimbali naa la ci. Àdduna nag dafa jagadi lool te du mus a jag, Yàllaa ko bind ak jagadi. Moo tax lépp loo gis faw am ñu cay woote woo ñoo xam ne Yàlla mayu leen ci. Moo tax da ngay gis ñoo xam ne dem nañ fu nekk ci wàllu ñaanlu, ndeysaan taxul ñu mën a gis seen bopp benn soppi ko. Ñooñu maa ngi leen di wax ni na leen Yàlla defal tawfeex ñi jot ma. Dana gën a leer ci biir waxtaan wi. Waaye daal Mouhamadul Amin ba bari na tey jii lu ma bëgg ñu waxtaane ko. Ah, dégg naa nag nga wax ci sama digg ak Ousmane. Dégg naa itam nga wax ci révélation yu baree bari yoo xamante ne si ni. Waaye daal li ma bëgg rek, ñi may teewlu te bëgg a dégg dëgg dëgg xam-xam, maa ngi leen di ñaan ñu teewlu ma ba émission bu jeex, maanaam bañ a yem rek ci déglu ma. Danañ dégg dëgg dëgg xam-xam, xam-xam boo xamante ne si ni lépp alquranul karim, lislaam la dëppool, comme ni ko sa turandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indee woon. Lépp loo xamante ne si ni maa ngi koy faj ci aajee doomu aadama bi ak fu mu mën a nekk ci àdduna, amul dara loo xam ni xam-xam bu ñuul la, lépp ci alquranul karim la dëppool. Waaw, loolu daal moom maa ngi wax képp koo xam ne yaa ngi may topp, maa ngi lay ñaan nga diglu ma bu baax. Ah, Mouhamadul Amin, du lépp nag la ma Yàlla may, waaye lépp lu waay dégg ma ne suñu borom may na ma ci, kooku moom maanaam te loolu di jafe-jafeem, bu Yàlla defee tawfeex mu jot ma, dina xam ne Yàlla may na ma. Yàlla nag ah lu nekk ci doomu aadama la koy jaarale.
Dama waxoon ci jotaay bi weesu ma ni ñi gën a gàtt xam-xam rek daanaka mooy ñi jàpp ni Yàlla dafa tollale ci àdduna. Déedéet, àdduna moom booy xool sax xam ni Yàlla tollalewut. Ndax ni ma amee taxawaay, am na ñoo xam ne amewuñ taxawaay noonu, am na ñu ma ëpp. Maanaam ni ma amee kattan, am na ñoo xam ne amewuñ kattan noonu. Am na ñoo xamante ne si mën nañoo yëkkati 100 kilo, am ñoo xam bu ñu yëkkatee benn sax di jàmbaar. Ñii wér, ñii wéradi. Ñii am lool, ñii am lool mën a dundal mbooloo, ñii buñ dundalee kenn sax di jàmbaar. Noonu la Yàlla wuutalee daraja yi ak xam-xam yi. Waaw kay, ak may ni noonu la ko Yàlla wuutalee. Te kat wala al axiratu akbaru darajaat wa akbaru tafdila, alaaxira la ëpp. Loolu Yàlla bind noonu àdduna. Yàlla moom mooy borom sañ-sañ, moom mooy borom kun. Waaye li ma bëgg, li may junj rek te ma bëgg mu xam ko mooy doomu aadama bi ak fu mu mën a nekk ci àdduna, naka wóor ni bépp gàllankoor, bépp tolof tolof bu mu dund, suñu borom subhaanahu wa taala may na ko ko mën a saafara. Te suñu borom may na nu xeet xam-xam yoo xamante ne si billaahi wal qur'aan, bu ci doomu aadama jëflante ñun dina xam ne Yàlla may na. Yàlla bam ne wa allama aadama asmaa al kullaha rek, wa allama aadama al asmaa kullaha la jeex tàkk. Yàlla xamal na lépp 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 doomu aadama. Moo tax loolu bu ma koy wax damaa jubloo junju ñi nga xamante ne si ndeysaan danoo sonn nu nekk rek. Dama dema dema dem ba xëy ni dañuy toog te taxul ñu gis seen bopp benn soppiku. La ko waral mooy da ngeen a dajeegut ku Yàlla may. Man maa tàllal sama loxo ni wàll yi ma Yàlla may, képp ku ci jëflanteeg man di nga xam ne Yàlla may na dëgg dëgg xam-xam. Lamine, ne man wax naa ba tàyyi ni nee naa nit ki ak lu mu tëju tëju, bu ñëwee ci man 11 guddeeg benn, billaahi mu gis ubbiku ba yéem ko.
Mooy 11 jours.
Mu gis ubbiku laa ne ba yéem ko. Maanaam bu dee rab moo la sonal, bu dee rab, maanaam danaa ci ak waaye damay leeral daal, maanaam ak gàllankoor yu la mën a gàllankoor, 3 fan ma tàggale kook yow ci kàttanu Yàlla mii may ba xam, insha Allahu taala. Maanaam nan àgg daal ci biir waxtaan wi, maa ngi lay ñaan, dan naan boroom xam-xam boo ko dalalee, yow mi koy laaj nga terale ko, laaj ko dëgg-dëgg xam-xam. Maa ngi lay ñaan nga laaj ma dëgg-dëgg xam-xam, bisimilah.
Xam-xam bi ma bëgg tey ñu njëkk koo laaj mooy lu ñu bëri loo xamante dañ koo néewal, te ku la xam-xam ni doonul loo néewal, ndax loo maîtriser la, loo xam la. Bi ngay wax ay révélation ci Ousmane Sonko, dem ba naan du doon njiitu réew, waaye dina doon ci réew mi loo xamante ni réew mi dinañ ko ba dinañ koy déglu, mooy premier ministre bi. Danañ tëj Ousmane Sonko kaso. Ñu bëri yaakaar ni da ngaa contre Ousmane Sonko, ndekete yaa nekkoon ca suuf doon ko ñaanal. Lu bëri ba nga koy wax tegaguñ ci suñ bët, ñu ni ci seet nga ko teg wala loo ko tegoon.
Maanaam dafa am lu ñuy wax seet nga wax, man seetuma, damay gis. Man li ma wax kay dafay li may wax samay jataay dafa leer. Fépp fu waay mën a nekk ci àdduna, bu tàllalee teng loxoom bi, ma xam lépp lu Yàlla bind ci moom, lépp lu ko gàllankoor, waaye ànd ak lépp lu koy saafara. Damay faral di wax ni nit ki su ma jotee jërul mu may wax benn nit ne ni ma Sëriñ Abo rek dama bëgg nga seetal ma. Maanaam man seet leen ko mën a tudde, waaye damay gis.
Te teng loxoom rek nga koy laaj.
Teng loxo rek laay laaj man. Man teng loxo ngay fata man ni la nangam nga may jox nag, waaye bàyyil baa defal ko ba sa xol sedd. Xanaa loolu xam-xam dëgg la. Manoon naa ne la nga yónnee ba nopp ma doon la ko defal, waaye man maa wax publiquement, ñëpp di ma dégg. Fépp fu waay mën a nekk ci àdduna, boo ma jotee jëru nga may wax sa benn jafe-jafe. Kañ ngay xam ni Yàlla may na rek mooy yow nee ma sëriñ bi dama bëgg nga leeral ma samay mbir, man la fataa sa teng loxo yónnee ma. Mayi ma ko kenn nag, parce que xam-xam bi tëdduma di nelaw am ko, damaa dem jàngi. Dama ko dem jàngi de, jàng alxuraan ba bind ñaari kaamin, yaakaar ni noppi naa, ndek te tëmbaleegu moom jàng 11 at tër bi yeewu naa ko xam-xam. Kon ko man ku ma fayut du ma la seetal, waaye nag may naa leen. 11 at laa ko tër bi yeewu, kon man ku ma fayut du ma la seetal. Waaye nag maye naa nit ki na fata teng loxoom baa seetal ko ba mu xam ni Yàlla may na, muy door a yëkkati teg sama loxo. Xanaa loolu mooy xam-xam dëgg. Ci anam boobu nag ba ma Yàlla di booleeg Ousmane yàgg na.
Ousmane Sonko.
Daanaka ni da cee bari loo xam ne jëratul aajowut ak may toog di wax, ndax ku ne xam na man sama digg ak moom, ku ne xam na itam li ma samay taxawaay, ndax ku dem a dem ba Makkatal Mukarram di la fa defal xalootu. Kooku xam nga ni am ngeen diggante bu wóor, am ngeen diggante bu wóor. Mboolem kàddu yi ma ko waxoon nag sàmmante na ak moom. Ah, Mouhamadul Amin, gis nga Yàlla dafa maye lool ay daraja te wute. Leeral naa ko léegi bi ma naan ni àdduna ni Yàlla maye te wutale. Waaye ku waxal Yàlla rek xam ni fii réew mi Ousmane daanaka ne moom moo fi nekk. Ndax koo xamante ne si ni maire yi yaa leen fal. Maire yi yaa leen fal. Li tax nga xam ne maire yi ñu ci bari moo leen fal moom moo di am na ci maire Ndar bi, dama koy fàtte, da doon wax ni Ousmane Sonko ñàkk gi mu ñàkk jaar fii moo tee ma falu. Maanaam jëmmi maire yu baree bari yoo xam fa ñu nekk Ousmane Sonko moo tax ñu fal leen fa. Kon tey ji kooku moo fal maire yi daanaka, moo fal député yi, moo fal président. Kon lépp ci kàddoom la. Ah, Loolu nag sant Yàlla, xëy na ñi xamut, waaye ñun ñi nga xamante ne si ne xam nañ lu baree baree bare bare bari. Daanaka ni loolu duñu kii, waaye nag nga may ma daanaka léegi am naa ngant di leeral lu baree bare sunu diggante ci kii. Xëy na daal ñi may gën a yéem, dama waxoon lu bari, ndax daanaka boo gisee ni lu baree bare ci côté boobu nangootuma cee xuus. Keroog ba nga xamante ne si ni Yàlla def na Ousmane Samp Bassirou, ba keroog ba mu jëlee kii, ba keroog ba ma génnee, lan laa wax keroog ci jotaay bi? Dama ni léegi nag man delluwaat naa ci sama course ci wàllu wu ma Yàlla may. Ñoom ñu xam Yàlla ñun li Alxuraan naan ya'lamuuna saahiran minal hayaati dunya, ñoom ñu xam saahiri àdduna, ñoom ñu xool nu ñu koy doxale. Waaye ci seen wàll moom ak na ma ci daan kii, ku ne xam na ni man projet bi yaakaar naa ci mbubb laa ci. Ndax nit mënut jàkkaarloo man te xam ma, sa xel du dem ci Ousmane. Sa xel du dem ci projet bi ma ci sonne. Lu nekk dañ naa ko ci.
Ci ay menaces.
Lu nekk dañ naa ko ci, lu nekk rek dañ naa ko ci. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñun fayu Yàlla lañ ci gënoon a siitu. Fayu Yàlla lañ ci gënoon a séentu. Waaw, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla dëgëral leen ba li ñu bëgg a liggéey ci réew mi ñu liggéey ko ci. Waaye Mouhamadul Amin.
Mais sëñ Abo, man da nga naan liggéey liggéey bu doy waar ci wàllum ubbeeku. Xaw ma nag jamono ji ba xam jot ngeen koy maye ba léegi.
Waaw, xam nga daf ci am loo xamante ni si ni maanaam man fu ma mën a nekk guddi, fu ma mën a, maanaam fu ma jant mën a tiimee ci àdduna, même bu ma tukkee, man dama jàpp ne bis bu set saa bu ma xëyee am na ci ñoo xam ne si ñu jafewoo, maanaam ñu demoon ba jàq ci àdduna, ñoo xam ne bis bu set damaa jàpp ni Yàlla warlu na ma ci nangami nit ñoo xam ne seen mbir war naa ubbiku. Xam nga li ma la wax? Man damaa dem ba jàpp ne lii man responsabilité bu ma Yàlla jox force la ci man. Moo tax man nit laa koo xam ne foo ma gis aéroport ak fu mu mën a dem ci àdduna, da ngay gis ay nit ñu may wax soxla. Léegi nag man noonu ñu may waxee soxla bis bu set, xam ne Yàllaa def loolu ci man. Maanaam noonu laa jàpp ne bis bu set maanaam dama warloog Yàlla bis bu set fu ma jant mën a tiim. Wallaahi wal quraanil xasim, dana am nit ku nekkoon ci jafe-jafe koo xamante ni sama xam-xam la Yàlla jaare mu génn ci jafe-jafe yooyu. Lamine, ndamuma de. Waaye damay sant rek, wa ammaa bi nihmati rabbika fa haddis. Tey jii nii bari na ñoo xam ne buñ demee ba doon seen ndeyjooru fame ci Yàlla, ci man mi sama xam-xam la ko jaarale. Bu ma dénk moom Yàlla. Bari na ñoo xam ne buñ gënee jamono bay jox sax sama xam-xam la ko Yàlla, parce que seen waajur naagu woon nañ doon am tu tànk. Mohamadou Lamine, Yàlla daa mayete wutale. Man waxuma nit ki day ubbi la nii rek nga dem, déedéet. Man dama lay samp. Dan naan suuf bu sutantee dañ koo jal. Suuf bu sutantee dañ koo jal. Maanaam nga am gàllankoor rek ñëw ma dindi la ko, déedéet, dama lay samp. Li leer nañ moom moo di loo daan yëg ci sa yaram. Maanaam ñi ki tey ji koo xam ne daraan yàqule ci wàllu alal, loxo bu bën ak luñ ko ku ko bëgg a dimbali, loo lu mu yaakaar mu tas bi yëpp, liggéey yu mu am yaakaar, da ngay gis ni kii maanaam buy tàmbali liggéey bi day am, day baax loolu tamit, waaye bu demee tuuti daal di yàqu. Wala bu tàmbalee projet da ngay gis ni fa sensé rek mën naa am doole njëlbeen, waaye day yàqu. Maanaam ñu mel noonu laa ni ak képp koo xam ne yaa ngi yëg sa bopp gàllankoor, ñëwal. Boo ñëwee 3 fan laa la may nga yëg ci sa bopp loo xam ne mosoo koo yëg ci sa bopp. Fukk guddeeg benn nga gis ubbi goo xamante ne si da nga xam ne Yàlla may na te wutale, Lamine.
Mais kii jàpp ni rab a koy yàqal nag, wala mu jàpp ni daa am faru rab.
Waaw, xam nga rab tamit dina yàqale ñu baree bari, anam ñu bari dañuy wax ci wàllu rab, waaye rab fi mu ne nii mën naa ni ni muy yàqe doomu aadama sax dafa yéeme, te jamono ji dafa gën a bari ndax mbon gi ak sobe su bari si. Maanaam rab mooy jinne ju bon. Jinne ju bon nag maanaam deret ak sobe su bari. Xam nga accident yi bari yi ngay dégg. Gannaaw mën naa ne sant Yàlla ak ñi Yàlla may, waaye gis nga ci ak wàññiku lool. Ndax bu dara am na ci ñenn ñu Yàlla may ñoo xamante ne si wax dëgg Yàlla daje woon nañ daje. Waaw, ci ndimbalal njiit loo xamante ne si mi ngi fi ne, Yàlla teg na ko fi te mu gëm baatin bu wóor nag. Wax dëgg Yàlla mu taxawee ca lool, mu taxawee ca lool nag. Ba ñu defee sarax yan waroon def, wax dëgg Yàlla nga fay dégg yenn accident yu doy waar yi. Te nag sarax yooyu ni ma ko waxee kilifa googu nga xamante ne si ni wax dëgg ko am baat ci réew mi. Ah, buñ ko dee respecté noonu, billahi wal quraanil xasim, dana fi néew. Waaye lu fi yëg ñu ngi koy gëj a def, maanaam accident yu doy waar, te maanaam accident yi del xool, maanaam lim yi del jàpp fukki del accident yëpp dana ëpp 11 nit. Lu yéeme yéeme la, maanaam jàpp dana jéggi 12 nit maximum. Xam nga 12 day lim bu yéeme yéeme. Sa turandoo boo ko ada doon, maanaam boo ada doon araf yi nii, Muhammad Muhammad Rasulullah, maanaam 12 la lay jox. Maanaam laa ilaha illallah fi ne nii boo ko ñëw araf yi 12 la lay jox. Maanaam weer yi, limu weer yi 12 la. Inna hidda suhuri indallahi isna asara sahran fi kitaabillah. Tey jii itam maanaam 12 dafa doon lim bu yéeme boo xamante ne si ni ba ci wàllu ñi xam Yàlla may xam-xam sifre, ba ci ñun ñi may Yàlla may xam-xamu jinne bu wóor.
Xam na ni moo tax Sénégal ku ni Yàlla may na te ku ni Yàlla ñëpp a yam da ngaa xamut. Wallaahi bu ñenn ñi tëddee di nekk si jàmm, am na ñu xar seen tànk tubéy sonn lool ba loolu am. Tey jii ni ngay gisee fii ma nekk tey jii nii, maanaam bu ma toogee fii tey jii nii, maanaam kii yëpp tiim ma, am na ñu sonnoon lool ci liggéey bi ci tabax mu trancé kawe. Noonu la Yàlla bindee. Moo tax sant leen Yàlla, sant leen Yàlla bu wóor. Man de wàll wi ma Yàlla may maa ngi ci bay bu wóor. Billaahi wal quraanil asiim, bari na kort yu mënoon a jëm ci doomu aadama yàqal ko lool, makar ko. Lamine, léeg-léeg boo gisee léeg-léeg may jafee jot ak yenn tolluwaay yi, damay faral di wax ni léeg-léeg ma toll tolluwaay yoo xam ne du ma xajoo nit. Moo tax ñiy jëflante ak man xam nañ ko. Damay faral di wax ni yombu maa jot. Ndax man li sëriñ su baree bari di am ay xeeti secrétaire yooyu du sama mbir. Bu ma sañoon ku am yaakaar ci man, man ngay jotoo sama bopp. Waaye léeg-léeg bu ma naan ku may woo jotoo ma na ngay insisté, léeg-léeg damay toll tolluwaay yu wet yu metti yoo xam ne du ma xajoo sax doomu aadama. Waaw, ci yeneen i tolluwaay laay nekk. Yooyu nag du neex a wax, ndax doomu aadama boo ko yu bari boo ko leeralee loo xam ne fees na boppam, ñu bari wedd ko. Te ñaare wedd googu ci wedd mën nañ cee jëlee alku. Moo tax am na xeet xam-xam yoo xam ne neexut a béral, neexut a béral. Lamine, ni ma jàkkaarloo yow nii, caméra bi jàkkaarloo man, mu wóor ma ni am na lu nekk ci ginnaaw caméra bi may jàkkaarloo moom. Te tey jii am na ci ñoo xam ne boo leen waxoon ni leen léeg-léeg duñ ko gëm. Yàlla maye noonu, loolu dara. Gis nga dafa am loo xamante ne si nu du kiimaan. Boo gisee li ma njëkk a wax ci alquraanu karim, wa allama aadama asmaa kullaha, wax naa ko. Yàlla daa xamal doomu aadama bi lépp. Malaaka yi nga xamante ne si laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaroon, duñ musa mooy Yàlla, li leen Yàlla digal lañuy nekk mukk ba keroog Yàlla di leen ci jëlee. Maanaam ñooñu sax Yàlla xamalu leen, maanaam pouvoir bi Yàlla dox doomu aadama joxu leen ko. Parce que ba mu xamalee doomu aadama lépp, dafa summa aradahum ala al malaika fa qaala ambi'uni bi asmaai haula in kuntum saadiqin, qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Maanaam Yàlla bi nga xamee doomu aadama lépp dafa wëlbati ko ci malaaka yi, nee na xam ne ñu ni ko subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana, xamul lu dul loon xamal. Kon doomu aadama Yàlla fi mu ko teg li naan wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila, moom moo ci am. Moo tax daal man maa ngi, man xam nga dama weesu sax di génn ay ndomba ak ay jaaro naan lii ndax lii boo ko takkee dana la may lii ak lii. Am naa ko, waaye dama jàpp ni ñi gën a gàtt xam-xam mooy ñi génn ay ndomba ak jaaro ko naan lii boo ko takkee. Ndax lu tax?
Ndax lan?
Gis nga doomu aadama du ñëpp la seen mbir di takk, du ñëpp la seen mbir di sango. Ci misaal, nit ki tey jii am na nu tabixaam di tëdd day bu doon sangoo saafara day ay mbiram day gën a dellu ginnaaw. Moo tax bari na ñu may seetaan ñoo xam ne dañuy sangoo waxtu yenn gën a jëfandikoo saafara sax ci la seen mbir di gën a dellu ginnaaw. Ñooñu dañoo demul ci ku Yàlla may, ma ne ñëw leen ci ñu Yàlla may. Am na ci ñoo xam ne seen mbir ci ñaan kurus la. Am na ci ñoo xam ne seen mbir sarax rek la. Am na ñoo xam ne Waaw, yow jaaro nii rek nit mën na koo takk mu tëj la.
ba fees te duñ gis dara.
Da ngay gis ñoo xamante ne si da nga leen di yërëm, dañ fan waxtu woon gënee fonk ñu baree bari sonne na nu nekk ci wàllu ñaanlu ak saraxe, dañuy gën a dellu ginnaaw sax, ndax lu ci nekk dafa am yoon. Saraxe rek dafa am yoon woo ko mën a jaare ba say mbir baax. Te saraxe lu gën a yéeme, gën a gaaw ubbi nit ki ci mbiri nit ki amut. Boo gisee yonente bi sunu borom subhaanahu wa taala di ko wax ni ko xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum, maanaam jëlal ko, jëlal ci saxaaba yi asaka, maanaam mooy sarax. Maanaam ndax jël gi nga jël ci ñoom loolu da leen di laabal, tutahhiruhum wa tuzakkihim, wa tuzakkihim biha. Bu ko defee maanaam sarax fi mu ne nii lu am am solo la. Gis nga bari na ñu nekk ci tolof tolof ak i gàllankoor ak di yàqule ak ñu leen di jël seeni alal. La ko waral mooy dañoo dem ci ku Yàlla may. Ngay gis ku Yàlla may ku alali àdduna loolu te du wér, wér gu mu ko jëfandikoo. Bu demee ci ku Yàlla may, bu ko xoolee ni ko génneel li sa alal, loolu fang loolu. Gis nga koo xamante ne si ne day lijjanti dara mu loolu jafe, war a jafe ci moom lool. Lu mel ni ci wàllu kayit ay xeet yooyu noonu, loolu lu jafe amut. Jëmmi doomu aadama bu tëju moo am. Loolu mooy li am tam. Boo demee ci ku Yàlla may mu xoolal la ni la génneel nangam ak nangam, nga génne loolu, billaahi suñu borom ubbi say mbir.
Mais sëñ bi, su ma nee faj nag, sama xel day dem ci néew kàttan, ndax yaa njëkk a génne remède bu ñuy fajee néew kàttan ci alquran, lu naturel ci alquran.
Waaw, xam nga man daanaka comme nee nga faj. Faj man ñaare comme bu dee ci wàllu kàttan, waaye ak tawat judu tawati dee, suñu borom may na ma loo xamante ni si da koy saafara. Tawat judu tawati dee laa wax de. Tawati dee.
Maanaam nit koo xam dañ koo sànni kott, nit koo xamante ne dañ koo liggéey, dañ koo njabar.
Ma ni tawat judu tawati dee laal ni suñu borom may na ma loo xamante ni si ni maanaam bu ko jëfandikoo nit ki, bu ko jëfandikoo suñu borom def ci moom ak tan.
Li am taam daal moom moo di bu dee ci wàllu kattan yu ma la dégg nga wax ko, gis nga tële gum mën a doon, gum mën a doon laa wax de, gudul gu nit ki judduwaale indiwaale àdduna. Billaahi ma fajal ko ko ci 3 fan. Lii man maa ko wax.
Bu demee ba mënatul dara.
Maanaam li ma koy jox bu ko jëfandikoo fa sensé la koy tàmbalee gis. Balaa man 3 fan mu yëg loo xam ne mosu koo yëg ci àddunaam. Loolu dafa leer. Ba ci ñi nga xam ne rab daf leen a jàpp di delloo seen awra. Bari na ñoo xam ne góor Yàlla yoo xam ne rab dafay delloo seen awra. Bari na jigéen ñoo xamante lu ñuy yaakaar mu tas. Seen butiitu njurukaay la rab di taxaw. Lu nu am mi yaakaar mu yàqu. Waxtu wu nekk ñuy dëkk dëngoog seen borom kër. Rab li muy def dafa bari. Mën na fi ni mën naa nekk ci nit. Maanaam loo xam alal du ci taxaw. Lu ñëw rek day mel ni moom bu yoree alal nii day mel ni bu demut doo am jàmm. Rab li muy yàqal doomu aadama moo bari. Moo tax waaye képp ku muy sa jafe-jafe na la Yàlla defal tawfeex nga ñëw jëflanteeg man. Mouhamed Lamine, daanaka xeetu faj ak yooyu xam-xam la yoo xam ne xam nga man lan laa gën a def priorité. Nit ki bu ñëwee ak lu muy mën a dund ci yaramam ak lu mu mën a doon rek, na ne ma Serigne Abo dama bëgg nga seetal ma. Billaahi bu ma ko leeralee dana xam ne Yàlla may na lool te wutale.
Mais nga may ma nag ñu dem ci politique. Li tax ma ni ñu dem ci politique mooy Moustapha Diakhaté dañ koo convoqué. Mu ñëw ñu téye ko garde à vue.
Waaw. Lamine, loolu am naa ci ngànt ndax li tax mooy dafa am ñaar ñoo xamante ne si ni dama jomboon a wax ci ñoom. Muy Jaxate mii nga wax, damay bañ a àgg ci turu tedd wi. Comme sa turandoo la ñu ko tuddee. Waaw, te jëlut ci moom yenn jikko. Damay bañ a àgg ci ndax ku ne xam na ni koo xamante ni si dem nga ba doon mag bi jaaw.
Waaw.
Jomboo rusoo génn sax say maanaam yenn ci sa làmmiñ.
Ami doom ki sët.
Ami doom ki sët. Daanaka ni man am naa ngant yi wax ci. Wax dëgg Yàlla gis nga amub yar mooy tax ñu teg xale ca kaw di ko màggal, waaye ñàkk yar moo tax ñu teg mag ci suuf di ko caw. Waaw, amub yar. Ma ni mooy tax ñu teg xale ca kaw di ko màggal.
Waaw.
Ñàkkub yar mooy tax ñu teg suuf mag ci suuf di ko caw.
Waaw.
Dañ ko yar. Lislaam dafa santaane yar. Lislaam dafa santaane yar, sanctionné. Yar lislaam daf ko santaane, dem na sax ba boo waree def nangam. Mën naa la ko misaal ni ki ci aj màkkatal mukarram.
Waaw.
Tey nit ki am na tey ji yoo xam ne boo ko defoon lislaam daf lay yar. Ni mu lay yare mooy danaan la xoolal nangam sa alal nga génne ko. Loolu yar la rek la ci lislaam jublu.
Waaw.
Ndegam loo xam ne lislaam moo ko santaane nag su malaak moo tax nanu ko yar, nanu ko yar. Mënul ñàkk na yoon def liggéeyam. Daanaka damaa décidé woon ni moom du ma ci mës a wax, moo warkat boobu ñuy wax jaas. Du ma àgg ci tur yi, jëru ko.
Borom Ndakaaru.
Borom Ndakaaru. Lamine. Waaw kay, mooy borom Ndakaaru kon xam naa ni.
Bart nee na mooy borom Ndakaaru de.
Lamine, nañu waxtaan ci sama xam-xam. Nañu waxtaan ci xam-xam bi may Yàlla dénk. Ma def ci lu nekk nag, parce que 9 at def naa ko ci, ku nekk génn naa ko ci jafe-jafe. Lamine, maa sañ a bàkku tëgg fii sama loxo ni génn naa nit ku nekk ba tàyyi ci jafe-jafe. Lamine, réew mi ma nekk duma fi tubay de, mbubb laa fi ak tubay. Kilifa yi fi nekk xam nañ ko, kilifa yi fi jóge xam nañ ko, kilifa yi leen jiitu xam nañ ko.
Wallaahi.
Wallaahi Yàlla xam na ko. Moo tax daal wax dëgg yaakaar yi nag bari na, yaakaar yi bari na fi lool nag. Waxtu wu nekk itam doomu aadama yi wax dëgg Yàlla ñoo ngi sonn ngir jot ma, waaye daal li ma xam te xam ko mooy képp ku may woo jotuma itam nangoo la insisté rek, waaye ku Yàlla defal tawfeexi àdduna boo ma jotee di nga xam ne Yàlla may na te wutale. Maanaam diggante nit ki aar la ba aar sa njaboot ci mën mi la ko Yàlla def.
Samp ko nii.
Samp la ba sampaale sa njaboot. Xam nga tey jii gis nga nit, damay faral di wax ne nit ñi nañu jug ci seen bopp jugaale ci seen njaboot, parce que nit ki yow ci sa jëm bopp boo amee gàllankoor, maanaam faw gàllankoor yooyu day royaat ba ci sa njaboot. Maanaam nit ki ni ko Yàlla bindee.
Waaw.
Comme ça tey jii yow dara ji nekk ci yow ni muy demee ci sa doom, gàllankoor yi nekk ci yow noonu lay mën a transhumé ba ci sa doom. Moo tax nit dafay fonk ñaan. Boo gisee alquraanu karim di wax ni yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara, maanaam yéen ñi gëm Yàlla fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara. Sawara nag ko Yàlla wax sawara adduna jiitu waa laaxira door a ñëw.
Waaw.
Waaw. Ndax tey jii Yàlla jox la njaboot nga bàyyi leen ku nekk rek, maanaam nekk ci yoon woo xam ne juyoo ak yow nga ni daal mënuma ci ñoom dara, loolu ay caaxaan rek la. Gis nga sa doom bu jaaree yoon woo xam ne gënul la, wala nga bañ sax mu jaaree ji fa, wala tey jii maanaam muy doxee noo xam ne nii doxin wa gën, ñëwal ci man ma defal la loo xamante ne si sa doom ji dana la sopp, foo ko joxe mu jëm fa ba ilaa yam dindu ko sañ a bañ. Kasaalika bu la Yàlla dénkee soxna Sa xel jëlut ci moom, ñëwal ci man ma defal la loo xam ni barke alquranul karim foo ko joxoñ mu jëm fa te du ko sañ a bañ ak foo mën a nekk ci àdduna. Bu la Yàlla dénkee yow soxna, bu la Yàlla dénkee borom kër boo xam ne sa xel dalut ci moom, ab tànkam day wëlbatiku.
Waaw.
Ñëwal ma taxaw la ci, ñëwal ma taxaw la ci.
Macha Allah.
Waaw, ñëwal ma taxaw la ci.
Noo gisee, waaw, noo gisee ñi ni dañoo sot Modou Lo ci mystique, ci gàllaaj?
Waaw, xam nga man ba may génn ba ma ne Siteu maanaam ngembam du laal suuf. Tey jii ndax ngembam laal na suuf?
Mukk.
Li am te am rek moom moo di loo moo war a sant Yàlla bu wóor. Waaw, wallaahi moo war a sant Yàlla bu wóor. Yàlla Moo war a sant Yàlla bu wóor.
Modou Lo mi roi des arènes moo war a sant Yàlla.
Xaw ma liggéeyu ndey nga ko mën a waxe, xaw ma noo ko mën a waxe, waaye xam naa ni daal xaw ma ustaas lan koy waxam déet, waaye na sant Yàlla. Xam nga man làmb man damaa faral di wax ni dafa bokk ci yi nga xam ni du ma ciy ñaan, ndax am fo du ma ci ñaan, waaye nag Yàlla dafa def maam ñaar ñi ngi tudd kenn ki am lu mu seq ak man bu wóor ci taalibe. Waaw, man maa ko waataloon ci Yàlla ne ko sa ngemb du laal suuf. Waaw, ah xam naa ni nag daal moom xaw ma ustaas laam déet, waaye am na ñaan de. Am na ñaan wala ñaan wajur, ndax daal yëf yi maanaam ni mu wëlbatikoo sax daf maa yéem, Yàlla xam na ko. Daf maa
Kon Modou dañ ko jekkoon.
Dañu koo jekk woon jekku koo xamante ne si nii yëf yi wëlbatikoo daf maa yéem laa la wax, daf maa yéem, daf maa yéem lool. Maanaam am na ci lool loo xam ni bëgguma ko sax di wax ci télé nii, waaye comme Yàlla def na jàll na daal, li am solo rek moom moo di maanaam nanu ko jàppee noonu. Waaye Siteu moom la ma ko waxoon ci combat bi, ah noppam ak sama nopp, loolu Yàlla def na ci tawféex. Te la ma gisoon kawe na loolu, waaye Yàlla mooy wëlbatee mbir yi nu nekk. Waaye la ma gisoon moom ngem laasu moom noonu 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 la amee. Kon na sant Yàlla rek. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla du sunu kii, maanaam xam-xam la bu nu Yàlla dénk rek, du dara. Xam-xam la bu nu Yàlla dénk rek. Maanaam taxul ñu fëgg suñu dënn di bàkku, maanaam dañ koy sant Yàlla daal. Dañ koy sant Yàlla loolu. Lamine, mën na maa tëj sax nag xanaa, ndax tey moom xam nañ ni dama sawar, ñi ma tàmm di seetaan xam nañ ni sama waxin wi wuute naag na ma daan waxee nag. Waaye daal li ma doon waxaat rek laay wax. Àdduna lëndëm na, xat na, ndeysaan nit ñi da nga leen di yërëm, ndax fu baree bari dañ fay dem di sàkku ñaan, duñ gis seen bopp benn soppiku. Waaye li may faral di wax rek, lu waay dund ak lu mu metti metti, ñu jox la lu nekk ni la sangul takkal te joxul nga gis sa bopp benn changement. Maa ngi lay wax ni na laa taqnatu min rahmatillah, bul naa ko mukk ci yërmande Yàlla. Na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma rek. Ay boo ma jotee di nga xam ne Yàlla may na dëgg dëgg xam-xam. Boo ma jotee li ngay xamee ne Yàlla may na xam-xam rek mooy yow neel sëñ bi damaa bëgg nga seetal ma, nga leeral ma samay mbir, man la nangam laa koy defee, waaye bàyyil baa defal la ko ba noppi, ci ngay xamee ne Yàlla may na. Su ko defee rek ma tàggatoo foofu. Li may tàggatoo saa su nekk, ñëpp ñu nekk ci wàllu wii nañu ragal Yàlla, ndax àdduna kët dafa ñàkk solo lool. Te wax dëgg Yàlla maanaam dafa bari ñu may dikkee nu nekk naan ma man de sëñ bi dem naa fu ne, jëflante naa ku nekk, waaye dama naan leen man bàyyi leen nag Yàlla. Képp ku ci jàpp ne daf leen nax rek naxu leen, seen bopp rek la ñuy nax. Ndax wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, ku nekk da nga wéet ak sa borom ba yaakaar ne yow rek la bindoon. Te gis nga àqi doomu aadama ak moroomam yoonu Yàlla nekku ci. Doomu aadama rek moo la ko mën a jéggal. Moo tax seet leen li ngeen di jëfandikoo, rikk na doon alal ju teey, ndax borom bi nee na laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekk mukk ay alal seen diggante ci neen. Te lépp lu ngeen di wax doomu aadama yi rikk na doon xam-xam bu ngeen man lu Yàlla def ci yéen. Man de lu fu waay digg may wax lu ma Yàlla may la, ndax borom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla li ma taquluuna maa laa taf'aluuna, lan moo tax ngeen wax loo xam du ngeen ko def wala sax mënoo leen ko. Waaw, moo tax daal Lamine maa ngi tàggatoo foofu rek di ñaan Yàlla na suñu borom def fii jàmm Sénégal, Yàlla na suñu borom dolli ñëpp teraanga ak sutura fu ab jullit mën a nekk ci àdduna. Yàlla na suñu borom dolli ci moom teraanga ak jàmm ci daraja suturandoo Muhammadul Amin sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bu génnee rek duñu doyal, waaye bu génnul ñu namm ko. Kooku mooy Serigne Abo Diop, sëtuk Serigne Massamba Diop Sambi. Xam-xam la ko suñu borom dénk, waaye mu boole kook njariñ, boole kook mën a jëf te Yàlla tax, mën a dimbali nit ki ci xat-xat bu mu mënta nekk. Gis ngeen digganteem ak Ousmane Sonko ba mu koy dig la mu koy doon dig, di ko womat, di ko womat ba tey ñu nekk ci bopp réew mi di doxal. Waaye législatif yi ngeen gis ba tey Ousmane Sonko amul déception. Kon xam ngeen ni am na lu wuur lu mu toog ci lu mu nekk. Moo tax buñ ko gisee rek dañ koy gërëm, dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Jaajëfal itam soppey Xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne ñoo safoo Allô Sénégal di topp Serigne Abo Diop, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.